Tubaarkàlla.
Ku fi ñëw nag ñaare dinaa la laaj ci doxinu réew mi.
Affaire réew mi.
Bu ko defee nga joxe ci sa xalaat, ñu doog a jàll ci taalif. Tey nag li fi gën a fës bokk na ci Ousmane Sonko mi nga xam ni état bu Sénégal def na pexe bu nekk pour jëlee ko ci liste électorale, mu bañ a doon candidat. Gars yi di mën mëne ba déposé seen caution, di mën mëne ba yóbbu ko ca Conseil constitutionnel. Ba sax ba ñu demee bay tànn, Ousmane Sonko moo jël numéro 4 ci, maanaam daal tirage bi moom moo nekk quatrième. Ba mu des nag Ousmane waa bokkam nag mi ngi des, tànn nañ, maanaam tirage bi génn na, turam génn na.
Ousmane bokk na.
Mais mu des bu ñu càmbar nag li nga xam ne mooy conseil bi xool parrainage yi ndax dina jàllam di jàll. Mais moom ci tirage yi biñ génnee aw turam moo jël quatrième, moo ne quatrième position. Waaw, beneen beet itamit daal bari na yu fi xew.
Macha Allah.
Ak mbirum Ndella Madior Diouf ak liir yu mu doon denc ak yooyu. Noo gisee jàngat boobu, bu dee am nga ci jàngat?
Waaw, macha Allah, suñu genre bi question bi am na solo trop. Waaw, xam nga am réew de, arab yi dañuy léeb di wax ne al adlu asasul malik. Maanaam dañoo wax ne maandu, ñu koy wax justice.
Waaw.
Bu fekkoon ni nguur li koy fondement, loolu mooy maandu. Maandu nag ki ko war a symboliser ci am réew mooy ki jiite réew ma. Damay faral di wax ne nag mbir nag day bu débordé di am yenn débordé yi. Wur débordé gi wurta àgg di fees ba man ma koy xam.
Ba yow nga koy xam.
Waaw, boo déggee ma ne man ma koy xam mooy wurta dem ba dama mos a dégg Omar bun Xataab, maa ngi koy nuyu.
Omar bun Xataab Gueye.
Ku mos a dégg seen plateau takk soo bi.
Waaw.
Sama plateau yooyu. Mu doon wax lu mel noonu, di wax ne moom même buy génn këram ay doomam dañ daan ko nangam ak nangam.
Parce que
Waaw, léegi moo tax man la même bu fekkee ne sax ñàkk maandu am na, wurta àgg foofu. Beneen bi ci topp tamit mooy nguur mbir la moo xam ne Yàlla moo koy jox nit. Waaye nag boo xoolee aaya bi mu wax, aaya bi dafa am ñaar yu ci nekk. Tuutil mulka man tasaaw wa tanzi'ul mulka man tasaaw. Da ngay gis ne tuuti dafa oyof.
Waaw.
Mooy nit buy jot ci nguur mun laa wax sax fi mu jàpp jot ko, day oyof ci moom bu ci jot. Mais baatu tanzi'u même boo koy wax sax dafa metti.
Waaw, bu ci Waaw, tension.
Tanzi'u mooy foqarti, xam nga maanaam ni même booy wax ni dafa metti, dafa baatu tanzi'u dafa metti.
Waaw.
Léegi nag nit ki nga xam dafa nekk ci nguur war naa gëm ñaar yooyu, war naa gëm tuutil mulka, war naa gëm tanzi'ul mulka. Ni mu koy gëm gi nag mooy bu demee ba jot ci na doxal ak maandu ci réew mi. Bu demee tamit lam waxante woon ak peuple am, bu fekkee def na ca lam man ay lay yoon baax na. La ca des nag na bàyyi ñeneen ñi war a ñëw eggale ko. Maanaam loolu mooy ak maandu. Yeneen yii am yi nag léeg-léeg daf lay xaw a niroo tension nag.
Waaw, foqati.
Daf lay xaw a niroo tension ndax buñ demee comme Sonko ni mu def dem Casamance.
Waaw, daan leen fa.
Ñëwaat fii waat ñu gañe.
Waaw.
Léegi te yow ñi nga xam ne dañoo bëgg a toog dañ ne dañoo bëgg a defar réew mi.
Waaw.
Te comme dañoo bëgg a defar réew mi, léegi waa réew mi nee nañ kii dañ bëgg mu defaral ñu réew mi.
Waaw.
Léegi ñoom ñëpp ñu am léeg-léeg mbir mi réew mi li neex ci Sénégal mooy da ngay am xol bu naqari bu naqari ay réew di la
ah, ñu ni ko nag kii Wax nga dëgg, maanaam ñoom nee nañ dañoo bëgg a defar réew mi.
Waaw.
Waa réew mi ne leen kii lañ bëgg mu defaral ñu réew mi.
Defaral ñu réew mi.
Ñu ni kii ngeen bëgg mu defar réew mi du defar réew mi.
Waaw, du defar réew.
Waaw.
Léegi nag topp ko nag.
Ah, ñoom dañoo bëgg a defar réew mi, oustaz.
Ah, Yàlla leen ci Yàlla jàppale.
ñoom ñoo bëgg a defar réew mi. Amin.
Bañ nga dugal ma ci mbedd yooyu ngay sol asana. Léegi daal loolu daal moo ci am solo, mooy daal nit ki moom bu nekkee ci nguur, na gëm ñaar yooyu daal, na xam ne maandu mooy lii tey nguuram ba du daanu.
Macha Allah.
Na fexe ñëpp na fexe maandu gi sax ci réew mi, ndax gis nga Omar, sa turandoo, sa turandoo Omar boobu, Omar Ibn Abdul Aziz.
Macha Allah. Waaw.
Gis nga ne loolu moo gënoon a fës ci ak mooy maandu.
Maandu ndeysaan ci yorenu nguur ak doxinu réew.
Ci yoroon nguur ak doxalinam. Nit nag moom loo nekk muy adduna la muy leneen la, war ngaa bàyyi xel li nga fi war a bàyyi ëllëg.
Macha Allah.
Muy way yi mu fi war a bàyyi daal. Loolu moom bu la adduna moom bu la fekk ak nguur yi bu mu la fekk.
Macha Allah.
Boo dégloo woon Laay Wàdd bi mu wàccee ba toog ak Sëriñ Abdul Aziz wala boog Sëriñ Mansour Sy borom daara ji.
Waaw.
Sa yaram day daw bi muy wax naan ko man daal bi may ñàkk nguur gi xam ma fan la ma yu mel noonu daal.
Waaw, mu ne xamul fu mu ko jaar.
Waaw.
Boobu tension ñëw na.
Wax jooju daf maa frappé trop. Te Yàlla it tansihu nag ni mu koy defee mooy da day def yow mboolem moyen yi ngay am ngir xeex ko ngir tansihu bañ a am, daf la koy jox nga door yëpp.
Maanaam li waaj di wax naan Yàlla bu la bëggee duma day mel ni ku lay jay.
Dala waaw, maanaam daf lay jox mboolem yi nga war a am yëpp.
Waaw.
Ba yëpp yow yëpp da nga koy door. Jekki-jekki nag am lu génnee lu ndaw rek génnee foofu.
Bëgg la.
Loolu tax nag yooyu moom mën naa may. Bu ko defee nag yeneen ci des mooy li nga wax ci Ndella Madior Diouf.
Waaw.
Ci liir yooyu amoon ak yooyu ba Assane neen offre naa ba.
Waaw, jàll liir yi. Assane ne dañoo jàll liir yi. Yéeg a tëddee nii, yéeg a tëddee nee.
Ña nga jël liir yi. Loolu lépp mooy maano gi may wax rek.
La ma njëkk jaaxal ca mbir ma mooy xanaa maanaam nu mën a demee daal ba mu àgg foofu.
Ak ceetaan rek. Ceetaan ak sàggan. Ndax gannaaw ba président Sall jël na benn décret wane ni daal lépp luy pouponnière nañu xool nuñ ko réglementé teg ko ci.
Xam nga dañuy nettali ci yenn yi nga xam ne nit war na koo def te am xelam. Mooy jigéen ga ñu waxoon dafa nekkoon ca foofu ñu doon ñi amee jëlis fañ nekk.
Waaw.
Nga xam ne sa su courant moo leen doxal. Moom mu àgg rek rocc prise bi dem monter ab téléphone am. Ñaata nit lay rey?
Wallaay dëgg la.
Waaw, dafa bokk rek ci yi may jaaxal ci réew mi, vidéo yi fuyite.
Wax nga dëgg de.
Nga réew mi daa xorom.
Non, réew mi kay xorom.
Maa vidéo yi ni muy fuyite daal. Xam nga Vidéo bi man dama koy saan 10 yoon nga door ko indi victime di net.
waaw, fuité, waaw. Waaw, ah yow seetaan ko lu bari.
Déedéet, même yow mi da nga koy saan lu bari laa.
Waaw, mu doog a ñëw, waaw.
Nga door ko indi victime di net. Léegi nag yow boo ko doogee, boo ko dooree, boo ko indee victime di net. Léegi nag ci lañ koy door a yóbbu tribunal ba nag.
Ah, dégg naa la, dégg naa la.
Ma yem foofu.
Oustaz, yaa ngi cabaxal de.
Am na solo lool. Xam nga réew mi daa naqaree waxe.
Waaw, xam nga Assane Mesere nekk bari na fii morom de.
Yàlla na fa Yàlla def jàmm salaam nag.
Amiin, incha Allah.
Ki nga xam ne si ne moo gën ci réew mi te bëgg koo defar, Yàlla na suñu borom def mu toog te defar ko.
Amiin, incha Allah.
Képp koo xam ne si ne nag moom réew mi maanaam da nga fay bëgg a toog ngir sa intérêt bopp, Yàlla na la Yàlla sol ci mbedd yooyu ngay faral di sol, Assane barke Cheikhul Khadim.
Amiin, incha Allah.
Macha Allah. Xam na sax danañ ci ñëw ci biir ci yenn xasida yoo xam ne jaar Biir nañ ci actualité yooyu.
ci biir, ah. Baax na.
Macha Allah.